به لم يأت للزينات والأحزان. يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي، رتل فأنت المؤمن الرباني.
Jërëjëf, ñu wax ci leneen. Beneen bi, oustaz, muy benn rapport boo xam ne Amnesty International génne woon na ko. Rapport bi daf ci doon ŋàññi Sénégal ci tolluwaayu droits humains, wàllu liberté, démocratie ak yëpp yu ci jëm. Waaye itam ci nekkinu doomu aadama yi ci seeni liberté, ba ñu sax daal di wax ne ñi nga xam ne ñooy boroom ñaari tur yi, muy góor jigéen yi, nekkeewuñu jàmm ci Sénégal. Ki nga xam ne nag mooy jiite Amnesty International section Sénégal di Seydi Gassama, moo def plaidoyer boobu, daal di maanaam plaider homosexuels yi ci réew moo xam ne moom la ñuy wax réewum Sénégal. Lu ciy jàngat bi?
Xam nga, bu ñu waxee ne homosexuel wala di ko wax góor jigéen, àq yi ñuy may nit ci àdduna, nit daa moomut lépp, sañut lépp. Xam nga, da nga am aw fas, mi ngi ci kër gi, da ngay yeew ci tànk bi, yeew ci buum gi. Lu tax bàyyiwoo ko mu dem? Parce que fas wi, liberté mooy muy wër ci gétt bi te bañ a dem. Penc mii de Sénégal, dañ ko bokk nun ñëpp, ñun ñëpp, man ak yow. Gis nga, su ma tàllalee sama loxo fii ma yem, fi la samay sañ-sañ yem. Yow boo tàllee sa loxo fi mu yem, fi la say sañ-sañ yem. Li ci diggante bi jaambur ko moom. Waaw, yu mel noonu nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala ci boppam dafa yónni bi yónni spécial ca ñoom, ba noppi ne leen li ma leen dumaa woon soriwuma, yar baa ngi nii. Kon am réew daa war a dem ba ne kon ah, nun kat liñ doon dumaa nit ñi, nan fexe ba sunum réew duñ ko def. Xam nga, droit de l'homme ak Amnesty International, yonent bi dafa leen jàngaloon lu am solo, yàlla nañ ko dégg nag ñoom. Yonent bi nee na ñi ne ci penc mi ne ci liñ war a nekk ak ñi ne ci penc mi di benn liñ war a nekk, dañ fay jógoon di tukki. Yonent bi mooy jàngale, mooy dañ fay jógoon di tukki. Bi ñu demee ba port, war a jël bateau, mais li ñu jógoon fi jëm barab sàngam, bateau bi nag am ci kaw, am ci suuf. Nee na ñu waxtaan, ñenn ñi gañe ci kaw, ñi ci def gañe ci suuf. Ñi gañe ci kaw mooy ñi nga xam ne ñoom ñi ngi ci lu baaxal penc mi, lu ko jagal. Ñi ci suuf na ca safaan ba. Léegi nag bateau bi dem ba gaa ñi mar, ñi ci suuf daal di génn ñëw ci kaw pour wut si ndox. Defaat ko ñaar yoon, daal di yëg ne est-ce que ñun nekkuñu déranger ñi tam naa waaye yoon toog leen waaye seen place. Yonent bi nee na ñi ci suuf ne nañ bënn fii pour am ndox. Bateau bi nañ wut simmiñ bënn fii pour am ndox. Mu ne yéen ñi ci kaw, bu ngeen seetaanee ñi ci suuf bënn gaal gi ba ndox dugg ci, kenn du mucc.
Ñëppay suux.
Ñëppay suux. Mu ne bu ngeen góorgóorloo ba téye seen loxo ba duñ foq gaal gi, yéen ñëppay mucc ba Casamance ak jàmm. Loo ci jànge?
Ne dañ ko war a xeex.
Mooy danoo penc mi danoo war taxaw ni nangam du fi amee. Ba baax suñu énergie di jeex. Da ca des nag suñu borom dese ko. Ñi jiite réew meeg ñi ci nekk ak sëriñ seeg ñëpp, ñu xam ne dafa am luñ moom, ñun ñëpp a ko bokk. Bu ñu bàyyi kenn mu di ko salfaañee ak yàq.
D'accord.
Jërëjëf ci laaj.
D'accord, ci foofu sax oustaz, am na nee nga penc mi dañoo war a jóg xeex ko. Heureusement ba kuréel gu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi, certainement xam nga leen.
Waaw.
Ñoom daal dinañu taxaw démb, daal di def janook ak askan wi ak presse bi, def ay développement yu am solo, ndax ils sont très bien informés ci li nga xam ne mooy rapport yi Amnesty génneek ñi nga xam ne ñooy lobby yeeg yooyu. Xam nañ ci lu bëree bëri, am ci taxawaay boo xam ne def nañ ko ci. Est-ce que ni nga ko waxee, askan wi yëpp waru leen fekk ci xeex boobu nga xam ne ñu ngi koy xeex?
Loolu laa yaakaar, parce que du seenub xeex ñoom, du seenub xeex ñoom.
Dafay faratay nit. Dafa am loo xam ne lii Yàllaa ko farataal ci ñun. Mu am loo xam ne mi réew mi ko farataal ci ñun. Soo yoroon 10 000 francs fi nekk, ñi ngaa dem télé bi di ko taal. Pourtant yaa ko moom. Lu tax doo dem ci télé ba taal ko? Te yaa ko moom nag, wax dëgg Yàlla. Donc dafa am yoo xam ne réew mee ko laaj ci noonu. Abdul Xaadir, ñaari yaay lañ am.
Muy yan?
Jenn yaay ji daf noo ëmb, wasin nu nu nekk nii di waxtaan ak def yëf. Jeneen yaay ji mooy bu faatoo bañ gas am pax dugal ko ci biir, daf koy ëmb.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Yaay jooju mooy sunum réew. Du dëgg? Kon nag sàmm jikko yeeg ñëpp fi nekk nii dañu war a joxante loxo, waxtaan ci wàllu googu, fexe ba li ci penc mi teñ moom ko ñun ñëpp. Ndax gis nga bu fitna ñëwee, laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Li fi xew barki démb doy na sëkk, yiñ fi taal, yiñ fi lakk, yiñ fi jaxasoo, ay wi fi am, tiitaange nangam ak nangam, loolu doy na sëkk. Te nag bul defee ne loolu loxob Yàlla dañ na ci. Ah, ñun su fekkee bët bi set ñu def nangam, penc bët bi set ñu ne nangam dagan na fi, bët bi set ñu ne bu ñu neexee def nangam, di def rek. Sunu borom moom it léeg-léeg mu kobas nu marratan benn yoon aw marratin mbaa ñu war yoon ci at mi. Kon nag waa sàmm jikko yi, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Te it du noom dong, réew mi yëpp war a jóg ci wàllu gu mel noonu. Waaw, jërëjëf.
Ndax diine, ñaari diine yëpp, muy diine l'islam comme diine chrétien, ñoom ñëpp dañ koo tere. Benn diine nangu ko. Ñu jàll ci ponk bu mujj bi, oustaz, muy ndenkaane bi.
Jërëjëf. Ndénkaan bi mooy incha allah dañuy jub koor, incha allah. Jombul feek fan yu néew ñu dugg ci. Ndénkaan bi mooy yonent bi nee na tabe du xañe alal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nee na tabe du xañe alal. Kon bu koor gi ñëwee ba yore sab tàndarma, dog jot nga gis kenn ci sa wet, xar ko jox ko xar ba lekk xar ba. Yonent bi nee na ittaqullah walaw bi shiqqi tamra. Waaw, bàyyi leen xel Yàlla, ragal leen sawara, même sooy xaajoog sa mbokk bi ab tàndarma. Kon koor gaa ngi ñëw, nan ko tàmbalee ci xaroo tàndarma, dem ba ci café, dem ba ci meew, dem ba ci suukar, dem ba ci ceeb, dem ba ci yépp. Loolooy ndénkaan bi tey incha allah.
Jërëjëf, muy partage.
Muy am partage mu ngoog.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, ba aljuma ak jàmm incha allah.
Ba juma ak jàmm, Cheikh Abdoul Khadir Coulibaly, ñu ngi bëgg ci yow tabaarkalla.
Jërëjëf.
Gaa yi itam ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, commentaire yi ñuy def ci yëf yi léeg-léeg ñu ne ma jaajëf Abdoul Khadir.
Jërëjëf ñoom itam. Jërëjëf yow itam.
Kon ci kanam tuuti ñu wel jotaay bi incha allah.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Kon loolu moo doonoon ñaareelu xaaju jotaay bi, te mooy xaaj bi jëm ci dalal sunu gan Cheikh Abdoul Khadir Coulibaly, mu ñëw ci ay laajam. Dégg ngeen laaj yi, lu ci jub ci tont yi sunu borom la, lu ci jubut du moom, man mieux defar rek moo ñu tax a jóg. In uridu illa islaah ma tataatu. Ñetteelu xaaj bi nag kon mooy xaaj bi nga xam ne moom la woy seetaan yi ci biir réew mi ak ci bitim réew moom jokkook ñun ci téléphone, commentaire wala boog def seen contribution, wala ñu def laaj. Bu laaj bi yombee ma tontu ko, bu yombul ma gàntu ko. Numéro baag noonu ngeen jàkkaar lool, def naa yéen a ngi koy bind sax: 77 883 41 83, 77 883 41 83. Suñu bindu tey mbokk yi, li ñu xaaraale kii njëkk ñëw incha allah, Ibrahima Faye peut-être wala ñu mel ni ñoom. Dañu toll ci doon séentu koor ne ilaa Ramadan. Ma doon waxtaane koor ko Yàlla lay jàngal ci alxuraan ba noppi nañu diir bu gàtt la, fii la tàmbalee fii la yem. Wax ñu kooru ku feebar, feebarit Bii wér nu borom di def, bi dul wér nu borom di def. Wax ñu koor ak ku tukki. Am na ku ne ci yoon wi, ma jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Oustaz, ñu ngi ziar.
Bisimilah, yokkal sa baat.
Waaw Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Jàmm rek.
Waaw, man de kii question bi ma bëggoon laaj mooy.
Rédaction, yokkal leen ma son bi tuuti, waaw.
Damay waaw, maa ngi lay dégg baax.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Waaw, man de question, waaw, man de question bi ma bëggoon laaj mooy des fois damay jàng alxuraan, mais fi may jàng alxuraan léeg-léeg du ma mën a.
Doo mën a.
May laaj ndax loolu dama war a bàyyi kon alxuraan ba mën a nekk fu may foo xam ne bu ma agsee sujjóot damay sujjóot, wala utee mën naa continuer sama njàng.
Incha allah, incha allah.
Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk moomu laaj laaj bu am solo. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ki jàngal Quran ba àgg ci sujjóot, fu mu mën a nekk mën naa sujjóot. Bu fekkoon fii ma toog ci sujjóot bi laa yor téere bi di jàng ba àgg ci sujjóot, nii rek laay def, daal di siggiwaat, defaat nii, daal di siggiwaat. Bu dee man dongal nag ci sama saal wala kër ga, ma teg sama jëbi ci suuf, teg ñaari loxo ci suuf, ñaari oom ci suuf, ñaari ca tànk ci suuf. Kon nag bul wax ne naa bàyyi njàng mi ba dem wala naa bàyyi nangam, déedéet, occasionné wul ci lépp rek. Ndax fi ne suñu dëkk bi léeg-léeg nga toog ci arrêt car di xaar car mu tëx a ñëw, léeg-léeg nga toog fenn circulation bi tax car bi tëx a ñëw. Su ko defee yu mel noonu, fekk nga yor sa téere jàngal rek, bu su jot jotee sëggal, siggil, sëggaatal, siggil, daal dem. Su jot tilaawa nag amul sëgg siggi sax, da nga sëgg benn yoon rek daal di jàng li nga jàng, subhaana rabbil ala wala subhaana rabbil azim wala tasbih goo mën a def rek dina baax incha allah. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi. Ñoo ngi xaar keneen ci 77 883 41 83, 77 883 41 83. Ma ne kon koor yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Am na ku ne ci yoon wi. Asalaamaaleykum. Allo, allo. Ak seegul, xam naa ma nga ne di ñëw, ma wax ko waat. Allo. 77 883 41 83. Ñu xaar mbokk moom nga xam ne mooy topp ci mbokk mi jaaroon sànq. Ma ne alxuraan ci biir weeru koor la wàcc, jox ko maqam bi mu am. Doj ba mu wàccoon ca Makka, mu jox ko maqam bu mu am. Màkk ga mu wàccoon am maqaama.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa Oustaz, maa lay siyaare.
Maa ngi la koy delloo. Fooy wootee?
Man maa ngi wootee Thiès.
Thiès, naka bokki Thiès? Naka bokki Thiès?
Maa ngi wootee Thiès.
Bisimilah, naka bokki Thiès?
Ah, ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm baax.
Acca, bisimilah.
Ñoo ngi fi, ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñun de dañ lay suivre, sëñ bi.
Ndeysaan.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg kay.
Ñun de say soppe la ñu nekk Thiès, dañ lay suivre fu mu toll, di topp émission yi ngay def ci rajo bi ak émission yi ngay def ci Sénégal 7.
Sopp naa la nii nag waa Thiès yëpp, tabarakallahu.
Waaw. Ñoo ngi rafetlu nag sa taxawaay ci diine ji.
Jërëjëf.
Taxawaay ci Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak conseil yi nga xam te ne yaa ngi koy jox ndaw ñi ak dénkaan bi ngay def ak sama turandoo Sëñ Abdou Khadre.
Ndeysaan, waaw góore waay, macha allah.
Waaw, yëpp daal ñu ngi koy suivre.
Alhamdulillah.
Wax dëgg te yàlla, Sénégal réew mu neex a jaamoo yàlla la, waaye maanaam ay ustaas yu mel ne yow.
Ndeysaan.
Maanaam moo xaw a manqué ci réew mi.
Cey.
Ustaas yu xaw a mel ba noppi, ustaas yu xaw a yu mel nag yow ba noppi, ñu jox leen fu mën a waxee ba askan wi di leen dégg, di leen déglu tamit, di teewlu.
Cey. Jërëjëf.
Ndax gis na ne li ngay wax tout le temps da nga koy teg ci xam-xam, boole ko teg ko ci ay teggin, boole ko teg ko ci yéene nit ñi, Sénégalais yi bëgg ñu jëriñu.
Ndeysaan, allahu akbar.
Waaw, ndax doomu aadama bi moom lenn rek nga ko mën a jariñe, mooy teg ko ci yoonu siraatal mustaqim.
Ndeysaan.
Waaw, xamal ko diineem, xamal ko nan la war a toppatoo ay waajuram.
Ndeysaan.
Ak wa ak kanam.
Cey. Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi suivre émission bi bu baax.
Incha Allah, jërëjëf jërëjëf, kontaan nañ ci woote bi. Cheikh Abdoul Khadir, jërëjëf, mi ngi wootee Thiès, tabarakallahu, nee na mi ngi ànd ak ñun jotaay bi, mi ngi koy rafetlu, mi ngi ñuy jaajëfal, mi ngi ñuy encouragé. Alhamdulilah, ñu bokk ñun ñëpp rek def noonu, ndax montre yu baax yëpp ñoo bokk heure, montre yu baaxut ñoo ne ci horloge yi ñu defar. Dese nañ 9 minute ci jotaay bii di Oustaz Sall en ligne. Ngeen mën ñoo jot ci 68, ak ngeen baal ma, 77 883 41 83, ci ngeen ñu mën a jote. Ginnaaw bi Cheikh Abdou Khadir moom indiwut ab laaj, daf doon def ay commentaire, rafetlu nañ ko, macha Allah. Am na ku ne ci yoon wi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Bisimilah.
Oustaz.
Waaw, Ibrahima.
Oustaz.
Waaw, kooku?
Man la Mbay Sow.
Mbay Sow, na nga def?
Ndàngal ma.
I allahu akbar. Xanaa xam nga li tax ma ne e de?
Ah.
Li tax ma ne e. Na nga def?
Ñoo ngi nii rek, oustaz.
Sëñ Mbàkke si la nuyu na la.
Waaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Naka bokki ndàngal ma?
Sa ngóor soosu tubaarkalla.
Alhamdulilah.
Oustaz moom kooku moom tubaarkalla.
Ndeysaan, ana monsieur le maire?
Moom ba nga demee nga bàyyi ko fii.
Waaw.
Ah, 10 sur 10 de wala 20 sur 20.
Ah, alhamdulilah, waaw, moom maa ngi ko doon déglu.
Waaw, tubaarkalla de.
Waaw kay, ban de maa ngi ko doon déglu de.
Bu ñu lay rendre compte dañ naan la ngóor si nga fi bàyyi woon daal matale na li nga ko bàyyi matale woon.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ak kay sow.
Ah, léegi nag man oustaz lenn rek moo ma xaw a jaaxal.
Ah.
Ci wàllu commission séntu weer wi.
Waaw.
Waaw, coow li dafa bëri lool ba ay ñu ne ñetti commission la. Waaw, ma ne séntu weer kese kese kese, est-ce que doon na jar ab commission?
Gas puloox daal.
Ah.
Gas ñambi.
Ah.
Buñ lay yoorob goj.
Waaw.
Weesu nga reen ba.
Ah, wax dëgg yàlla, séntu weer daal tey te islam moo ñu digal sax ñun jullit ñëpp ku nekk na nga séntu weer wi.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Loolu jarutoon coow werante bi jàppal.
Wax dëgg yàlla
bi ni mu yaatu ak ni mu rëy.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla am sow.
Waaw, loolu rek laa doon indi contribution.
Incha Allah, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mbay Sow di ñu wooye fële ca ndàngal ma, sunu xarit la, sunu wëlëre la, xarit sëñ Mbàkke Sylla la. Wax nga dëgg de, séentu weeru koor wi mu ne feeñ na, ñu ne commission bi wax na ko, jërul ñetti nit, ñetti commission ak 15. Waaye nag damay wax ni yu mel noonu ñun ak yow Mbay Sow ak ñeneen mënuñu ko régler. Ministre de l'Intérieur moo waroon bi mu wootee, woote bi yaatu daj këri diine yépp, bu ñu dajee ñoom ñépp mu joxe kàddu, bu jaree séminaire, bu jaree leneen ñu def ko waxtaan, ñu tànn kenn ci Sénégal gépp fab ko teg ci moom, ñu reconnaître ko. Bu weer feeñee kooku la ñuy woo mu wax ko jamono ñooy amul problème. Defe naa amul soldu, yaakaaruma ko de, ak oto bu ñuy de joxe ak villa kër, yaakaaruma loolu de, wax dëgg yàlla. Ñi ma ci dégg ñu ci wax yaakaaruma ci kenn am na ci loolu. Loolu kon ministre mën na ko rek. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Yaa oustaz.
Waaw, maa ngi lay dégg ba xaw feebal.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ah.
Ma ne ñu ngi lay ziar bu baax. Daam Cheikh Anta Diop.
Maa ngi lay delloo ziar. Fooy wootee? Allo.
Man ma fay télé bi.
Fooy wootee?
Yoruma télé de, rajo mooy wax fii rek, rajo.
Maa ngi lay dégg de, waaye dafa sori te dafa faible tuuti.
Voilà. Ma ne université laay wootee quoi.
Liberté 6.
UCAD.
Allo.
Waaw, ma ne UCAD lay wootee, UCAD.
Waaw kay, maa ngi lay dégg léegi, Sicap Liberté 6, waaw.
Voilà, dafa am benn laaj bu ma bëggoon a laaj nag.
Bisimilah ci laaj bi.
Donc bi may nekk L1 L2, licence 2. C'était en 2013.
Waaw.
Bon, man fi ñu logé woon, kii la woon quoi, logement boo xamante ne bi dañ fa nekkoon, dama fa mos a for benn xaalis nag, c'était autour de 7000 yooyu.
4000.
7000, 7000.
7000.
Voilà, donc ma dencoon ko sama suuf valise nag.
Waaw.
Yàgg na quoi. Léegi donc bon, ak ma laajte ko foofu, dama ko njëkk a laaj ñooñu sax ñëpp ci saa kii bi, logement bi.
Waaw.
Après ñoom ñu ne moomuñ ko, ma denc ko sama suuf valise nag, denc ko denc ko foofu benn instant, mu dem ba nga yàgg, finalement dëkk bi dëgër. Léegi man xaalis boobu ma mujjoon ko jël nag, daal di koy jënd ci ay ticket, jëfandikoo ko daal.
Waaw.
Mais dama toog ba si yàgg, léegi benn instant mu dem ba si yàgg, ma rappelé na man loolu jëloon naa ko quoi. Voilà, donc may laaj nag loolu, ndax loolu dama koy fay? Période boobu ba ma koy jël tamit booba, bi ma koy mujj, bi ma koy denc daal, c'était pour su ma gisoon borom ma joxe ko.
Jërëjëf ci laaj. Laaj bi am na solo.
Mais finalement, comme ni ñuy wax naan da nga koy saraxe boo ko gisul, defuma woon loolu. Léegi may doon laaj nag lu ci lislaam wax quoi.
Jërëjëf. Incha allah, incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Borom xam-xam yi léeg-léeg ñu màndaxa ko ci ku for 11 500, waaye ku for 1000 francs, 500, 2000, ñoom seen yooyu mën naa ñàkk àgg ci àtte boobu. Su fekkee àggul ci àtte boobu te nga for 7000, Yàlla def nga yor ko ba mu yàgg nga jaay ko, sa xel dalu ci, ba léegi saraxe ko wéyut, ndax loolu mooy tax a nafsul lawaama mën a dal ci yow. Donc da ngay wut sa 7000, gis kuy yalwaan, nga yéene këréeruloon xaalis bi sarax bii. Su ko defee sa xel dana tranquille, incha allah, dana am ak dal. Kon sarax gi weesoogul. Boo amee 7000, bu la neexee sarax ko, moo lay may ak dal. Waaye am na borom xam yoo xam ne li fekk àggul ci 11 500, boo faree boo ko jëfandikoo dara nekku ci, incha allah. Wallahu taala alam. Jërëjëf ci laaj bi. Xam naa mën nañu jël incha allah benn téléspectateur, ndax 3 minutes la ñu dese. Bu ñëwee ñu jël ko, tabarakallahu. Jaajëfal mboolem ñi fi jaar ci jataay bi, mat nañu ñaar ak ñett ak ñeent, yàlla na ko ëpp. 77 la 883 41 83, 77 883 41 83. Dese nañu 2 simili incha allah. Kon mbokk yi, jataay baa ngi noonu. Dañu indi woon tey lu jëm ci ila Ramadan, waajaayu koor bi, tàmbalee ko ci kutiba aleykumul qisaas, jaar ca kutiba isa xadara. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, yaa oustaz.
Waaw.
Ziar nañ la.
Maa ngi la koy delloo.
Alhamdulilah, daa mel ne temps bi jeex na pare. Dama doon laaj. Boo si julli may julli ma wàññi benn farata, yokk benn, yokk benn aussi, lan laay def?
D'accord.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon ci moom la ñu mujjee. Ku boole yokk ak wàññi day sujjóot balaa sëlmal. Ku boole yokk ak wàññi da ngay sujjóot balaa nga sëlmal. Ab farata nag ku ko wàññi da nga koy indi moom. Ab farata ku ko wàññi da nga koy indi, doo ko sujjóotal direct. Mag ñi nag nee nañ yokk ba wàññi xa, wàññi yokk xa. Yokk baada salaam ngay def, wàññi xabla salaam ngay def, te mooy bala nga sëlmal. Soo boolee yokk ak wàññi comme ni nga wax nii léegi, da ngay def xabla salaam. Mbokk mi, ngeen xoole seen montre, benn simili woonu dese. Ñoo ngi daal di yëkkati jotaay bi fii. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci jubut du moom man mi. Jaajëfal sunu technicien yàlla nga xam ne ñoo nekk ci régie bi, jaajëfal waa rédaction bi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, jaajëfal kilifa nga xam ne moo ko jiite muy Pape Ngagne, tabarakallahu. Léeg-léeg mu dégg mu jàngale ci sunu ni ñuy ñëwee, merci beaucoup, am na ci solo. Léeg-léegi nun tam nuy jàngale ci ni muy doxalee, am na solo, ndax mu ngi noonu daal. Léegi tey ma wax ko ndaw ko daay ne ah bon, waaye ñu yemale ko foofu. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.